Kon nag ñu ngi lay déglu, bu fekkee am na yeneen question. Ñu ngi jéggal te guddal nañ bu baax. Sant Yàlla, yal na Yàlla sàmm.
Macha Allah, ñu sant Yàlla bu baax. Kon ñoo ko déggandoo ni ko Mouhamadou Moustapha Bassir waxee. Kon daal ni ma déggee mooy wa ataynaa min kulli shay'in sababan. Lu Yàlla def lu nekk rek daa am lum ci namm. Kon mu mel ni jamono bu njëkk ba, bu meru Yàlla nekkee ci mbir, def ci yebal loo xamante ne moom moo koy mooy tax nit ñi dellu seen xel ca sunu borom. Mu mel ni kon ñun suñu li nga xamante ne moo xew ci réew mi di coronavirus, moom ab soldaaru Yàlla la boo xamante ne daf ko yebal pour ñu gën a yeesal suñu diggante ak suñu borom, gën a jox cër yonent bi. Comme ni nga ko waxee, kon képp ku ci bëgg a mucc, gënal nga bàyyi sa xel sa digg ak sa borom, gën a jaamu Yàlla, tuubaat, dellu ci sunu borom tabaaraka wa taala. Loolu mooy premier comprimé bi. Ñu déggee ci ne kon fi mu toll nii, li nga xamante ne ay question la woon yu ma la bëggoon laajte, tontuwaale nga ko ci biir. Waaye dafa am beneen mbir moo xamante ne xew na ci, mooy ki nga xamante ne moom mooy président bu Amérique bi. Mu mel ni moom ba muy tere ñuy daje ca Kaaba ga, moom feebar bi dafa ñëwoon wala moom dafa bëggoon rek pour jullit ñi, maanaam li ñuy def ci Kaaba gi moo leen neexul. Moom tamit ci ay mbiram, moom lan nga ñu ci mën a may? Ndax ndaje yi moom lii war na mën a tax ndaje yi nga xamante ne jullit.